Ibnu Sëriñ Seex Mbay la ilaha illallah. Dendo maamu si Ibnu Sëriñ Seex Mbay la ilaha illallah.
Ñu ngi leen di sant ci turu sëriñ bi, ci teewaay bu rafet bi, ci bis bi, ci waxtu wi, ci dëkk bi, di gërëm, di sant seen coono yi nga xam ne moom ngeen jànkoonteel, jóge fu sori ak fu ngeen mën a jóge. Sëñ bi yëg na leen te mu ngi leen di ñaanal tànk yi ngeen ñëwee, Yàlla def ngeen delloo ko ci jàmm ak salaam. Waxtaan wi nag, incha Allah, ñi leen ko tërale. Omar Wade mooy jëwriñ, kon moom mooy dalal ay ganam. Bu ñu noppee, kàddu borom dëkk bi, Demba Wade moo ko koy waxal. Baye Aliou Wade, Demba Wade moo koy waxal. Suñu noppee, ñu jox Serigne Cheikh Wade. Buñ ci jógee, jox Mor Diop mi nga xam ne mooy wax ci turu ndawi dëkk bi. Bu ñu joxee, bu ñu noppee, jox Abdou Sall. Man danaa ci sànni ay kàddu bala Serigne Ibrahima Mbaye di joxe ay kàddu moom itam, sëñ Sele Ndiaye, incha Allahu, ak kàddu sëñ bi. Kon dañuy bàyyi rek ki nga xam ne mooy Omar Wade, nga xam ne moom mooy jëwriñ, mu dalal ay ganam ba noppi, ñu soog a dugg ci waxtaan bi.
Ci kàddu yi Omar Wade mi nga xam ne mooy jëwriñu daayira bi, moo yëkkati ay kàddu jaarale ko ci man pour ma jottalil ko ko. Nee na mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, tey jiiteel ci nuyoo bi boroom dëkk bi. Nee na ma ngi koy nuyu bu baax te di ko sant te koy ñaanal Yàlla, Yàlla delloo ko kàttanam, mu yàgg ci dëkk bi lool, jiite dëkk bi, ñu yàgg koo ànd ak moom. Di nuyu imaamu dëkk bi itam, di ko sant bu baax, di ñaan Yàlla moom it mu yàgg ci dëkk bi, yàgg ñoo jiite, ñu yàgg nekk ci gannaawam. Nee na mu ngi jël nuyoo bi jëmale ko ci mbooleem njabootu maam Cheikh Mbaye yi teew ci dëkk bi. Nee na bu nuyoo sëñ bi rek lim na ñëpp. Nee na ñi fi nekk ñëpp xam na leen, mën na leen tudd kenn par kenn, waaye day jël nuyoo bi yëpp teg ko ci loxoy sëñ bi, mu jàllale ko ci njabootu maam Cheikh Mbaye gi fi nekk yëpp. Nee na ma ngi itam di nuyu mbooleem kilifa yi diine yi fi teew te bàyyi ko ci yeneen kër yi diine. Nee na ma ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla seen taxawaay gën a dëgër, ñu yàgg fee ñëw, yàgg ñu fee fekk. Nee na ma ngi nuyu itam autorité yi fi teew, muy monsieur le maire Alaaji Sele Maysa Ndiaye, ñëw na ànd ak délégation bi mu àndal, mën nañ leen a lim. Kon monsieur le maire Omar Wade nee na ma ngi lay nuyu, di la sant ci sa teewaay ak délégation bi nga xam ne moom nga àndal, ci sa njiitalu délégation bi muy Sele Maysa Ndiaye, maire de la commune de Koki. Ñëw na ànd ak premier adjoint Abdou Karim Sy. Ñëw na itam ànd ak Amadou Matar Mboup, conseil municipal, ak Modou Wade, responsable politique à Koki, Ànd na itam sëñ Ibrahima Mbaw, responsable politique, ak Matar Fall, responsable politique dëkk Paaleen, moom it ma ngi ci biir délégation bi. Ànd ak Baye Ibrahima Diouf, ku ne xam na ko, waaye xam moom duñ ko laajte, moom it ma ngi ci biir délégation bi. Ak Abdoulaye Mbaye, Abdoulaye Ndiaye, moom it responsable politique la ci Kokki. Kon ñii ñëpp ànd nañoo monsieur Sele Maysa Ndiaye, maire de la commune de Kokki, ñëw ci suñu bis bii. Kon ñu leen di xamal ni kontaan nañ ci seen teewaay bi, ñu ngi leen ci sant sant goo xam ne am na tàmbali waaye amul yem. Di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yan bi ngeen yanu, Yàlla woyofal ko ba li ngeen yéene liggéeyal askan wi, Yàlla kàttanal leen ngeen matale ko. Ñu ngi koy ñaan sëñ bi mu ñaanal leen, Yàlla may leen kàttan ak wér bu ngeen mën a matalee liggéey bi ba mu mel na ko askan wi bëggee, ba yaakaar ñi amoon ci yow lépp ñu del koy gis ci yéen. Nee na ma ngi sant itam mbooleem waa dëkk bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Seen taxawaay rafet na depuis bañ jàppee bis bi ba léegi. Kenn ku nekk wet nga ci war a jàppee, jàpp nga ci. Kenn ku nekk am na loo féete woon, kenn ku nekk la nga doon def, def nga ko ba mu mel nañ ko den sante woon wala mu ëpp ko. Nee na mu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, tey ñaan Yàlla lu ci waay def ren itam, bu déwénee nga def lu ko ëpp, ndax nee na moom lim yéene du jeex mukk, ndax mooy dëkk bi nekk ci kanam te waa dëkk bi ñoo ko man, te kenn ku nekk sol na sa dàll fas yéene loolu am. Nee na itam kàddu yi dafa guddi waaye waroon naa gën a yaatu, waaye kàddu yi cant yii la woon ak ngërëm yi, di ko jaarale ci sëñ ni ko na ko jot ci waa kër Maam Cheikh Baye yëpp. Li nga xam si nag moo aju ci commune Kokki, mu ngi jël lépp di ko jaare ci loxo yi monsieur le maire, ni ko mu nuyul ñu mbooleem dëkk yi nga xam si ñoo nekk ci biir commune bi.
La àndal ñi teew ci bis bu màgg bi nga xam ni mooy suñu bis. Di nuyu également toutes les autorités ici présentes, ànd ak ñun bis bi nga xam ni, ni ma ko waxee woon ci njëlbeen, mooy suñu bis bi ñu gën a fonk ci bis yi. Di nuyu également yeneen responsable yi nga xam ni ñu ngi ci yeneen pàcc, di ci wax ku mel ne Yoro Seck, gis nañ ko fi sànq, mu ànd ak une forte délégation. Di nuyu aussi l'ensemble des chefs de village yi nga xam ne ñu ngi bàyyi ko ci gox-goxaat yi wër Njaxar, ñoom ñëpp kenn ku ci ne bàyyi sa itte, bàyyi sa lépp, ñëw ànd ak ñun ci bis bi. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ni julliti Yàlla lañu te yëpp bis bi, fonk bis bi, sopp bis bi, moo tax fépp fu ñu nekk, bépp moyen bu ñu am ñu def ko ci, bàyyi seen lépp ba ñëw ci bis bi ànd ko ñun. Di leen ñaanal Yàlla, jéego bu ñu def rek, Yàlla def lépp aw yiw ba ñu mën a egsi fii. Di wax dañu lompañ lool ci jël kàddu gi ci turu ndaw ñi, waaye xëy na duñu ko mën a matale sax, dañuy jéem rek. Ci kàddu googu ñu ñu dénk, dañ koy tënk ci ñetti poñ rek ndax dafa xaw a guddi. Poñ bi ci jiitu, ñi ñu jox kàddu gi ñoom lañ ciy waxal, ba ca topp muy ay doléances yoo xam ni xëy na dañ koy rappeler rek, ndax kiñ koy wax mook ñun ñoo daan nekk fii bañ ko daan wax, di ko wax ñeneen ñoo xam ni ñoo fi toogaloon commune bi. Kon xëy na am na lu ci xam yooya tamit, am na lu ci saafara, waaye am na lu ci des loo xam ne yitte la lool, li ñu koy wax yu urgente. Bañ cay mujje, xanaa ay kàddu remerciement rek lay doon. Kon comme niñ ko waxee, ñu dal poñ bi ci njëkk, muy mbokk ndaw ñi nga xam ni ñoo ñu jox kàddu gi. Nga xam ne tey bu ñuy wax jamono fi mu toll, 54% de la population ay ndaw lañ. Kon dëkk bi mënuñ ko doxal wala ñu yóbbu ko fa mu war a àgg te ndaw ñi pas-pas gi ak jàpp gi ak fulla ak fayda ga ca war a am defuñu ko. Te loolu mooy wax, buñ ko seetloo dinañ ko gis fii ci fii ñu taxaw.
Yaakaar naa taxawaay bañ ci waroon a am, ndaw ñi waroon ko ci am, des na bu baax a baax a baax, gis nañ ko ci. Kon dama ni nit bu fekkee dafay laaj la muy laaj pour mu mën ca jot ci fulla ak fayda, moom ci boppam da cay jiitu. Te jiitu googu, jiitu ci liy solal bis bi, jiitu ci liy defar bis bi, yaakaar naa ndaw dëkk bi des nañ ci ginnaaw lool bu baax a baax. Ndaxte fii ñuy waxee, kilifa gii nga xam mooy suñu kilifa ñun ñëpp, nga xam ne tànk bu mu yëkkati luy jëmale dëkk bi kanam la, may jàpp ni sax moom moo ñu gën a bëgg dëkk bi fuuf. Waruñu xoole bam ñu fiy jiitu toog di ñu xaar ay waxtu, rawatina ndaw ñi. Ba ca topp may wax ni kenn ku ci ne bu ñu wootee fii ci dëkk bi, nga nekk ci kër buñ dee juróom, ñett ña war nañoo ñaax gan ña fa nekk, soññi leen, ànd ak ñoom ñëw ci baas bi. Parce que cérémonie, kenn ku ne xam na ni moo njëkk ca lay defar gàmm. Kon ngalawaay bu ñu wootee suñu bis bii nga xam ne moom lañ am, mooy bis bi dajale mbokk yi, mooy bis bi defar dëkk bi, mooy bis bi nga xam ne moom la ñuy waxee solo dëkk bi, mooy bis bi nga xam ne moom lañ am pour jàkkaarloo monsieur le maire wax ko doléance dëkk bi, mooy bis bi nga xam ne ñi ñëw fii ci la ñuy xamee Njaxar naka la ak nan la ak nan lay doxee ak fan la jëm ak fan lañ ko nam ma jëmale. Ngalawaay bis boobu bu ñu wootee, kenn ku ne na nga ko def sa yëfi bopp. Te gàmm gi dama ne lépp ñépp la, lu ne ku ne nga ca. Dëkk boo leen gis fu mu àgg, bis bañ fay def ñépp bokk ko moo ko fay yeggale. Kon nañu fonk suñu bis bi, jàpp ko, xam ni moom ñépp moom lañ am. Am na ñoo xam ne day jàpp naa ni fa ñu nekk cosaanoo ci dëkk bi, bis bii rek moo leen fi mën a indi. Ndax bu dee tabaskee ci seen wetu njaboot lañ koy def, bu dee korité ci seen wetu njaboot lañ koy def, waaye bis bi mooy bis bi dajale njabootu Njaxar gi yëpp. Kon nañu ko fonk, jàpp ko. Sëñ bi di tuub di jégglu te di wax ni nañ fi jiitu sëñ bi toog di ko xaar, balaa sëñ bee egsi na chaise yi fees ba ñëpp taxaw di xaar. Ci loolu nag ñu ngi ci jaafu jëfal commission d'organisation bu gàmm gi, seen taxawaay rafet na, yàgg ngeen fi, defar ngeen bis bi. Kon bu dee dëgg tamit dinañ ko wax ndaw ñi ñu jox kàddu bi, nañ ci jàpp te jiitu ci ñun ndaw ñi, parce que buñ nee ndaw ñi ñooy doole ji, wane wuñu ko, yaakaar naa ni fayir nañ suñu mission. Kon deuxième poñ bi di wax ni monsieur le maire, ginnaaw ba ñu la félicité, di la ñaanal li nga xam ni Yàlla teg na ko sa kaw muy yan bu diis, ndax kenn ku nga xam ne destinée d'une commune bu mel ne Koki ku ko yor te bëgg koo àggale fu mu jëm, yan bu diis la. Waaye di wax ni rek dëkk bii ñu nekk muy Njaxar, nga xam ni kenn demul ñu des, danoo jàpp ba jàpp jotee. Kon bu laaj dee jot, dañuy laaj fa ñu war a laaj, te yaakaar naa ne fii la ñu war a laaj. Te laaj googu bokk na ci une doléance boo xam ne rappel la, mooy le désenclavement du village. Te boobu ba ciy jiitu mooy piste bi nga xam ne képp kuy dëkk ci dëkk bi dafay jafe lool, wala sax doo mën a egg si fële ngay des. Xëy na am na lu ci débuté, waaye ñu ngi lay ñaan rek monsieur le maire, lépp loo ci mën a def nga defal ñu ko fi te Yàlla tax, ndax dugg bi yomb ci ñëpp bu ñu bëggee ñëw ci bis bi. Ba ca topp mooy xëy na loolu sax dëkk yi nekk ci commune bi yëpp bu ñuy gàmmu dañuy am jafe-jafe lool pour am ndox mu neex. Ah, xëy na fa ñuy nase ak noccee, yow di nga fa àgg, di nga fa dem, loo ci man ci eau potable rek ñu ngi la koy ñaan, parce que dañ ciy sonn lool bu bis bi ñëwee. Am na loo xam ni sax dëkk bi nas nañ ko taxawal ko muy la rafet, ñu koy wax Njaxar ca kanam, ñu ciy def di ci dindi, muy lu ñu commencé, nga xam ne dañuy wax ni ñiy def di jàpp dootuñ leen xaar ci lenn. Waaye nag dafa ajoo ni am na loo xam ne nguur moo ko man, Njaxar ca kanam mënuñu ko. Kon lépp loo leen ci mën a jàpp rek, muy ci électricité, xëy na am na nu ñu koy waxee projet lampadaire yu fi jaar ba yenn dëkk yi am nañ ci lampadaire yooyu. Dëkk bu mu ci amoon 10 sax, xëy na dina tane ba bis bii bu ñëwee dina wàññi lu bari ci defar lu bari ci taaru dëkk bi. Kon monsieur le maire, loolu boo leen ci mënee jàpp tamit dina doon loo xam ni dina baax lool. Ah, di leen sant, di leen gërëm, di wax ni li ma ciy teg mooy tey fi ñu toll ñu koy wax fonction publique locale. Monsieur le maire, Te municipalité bu ne am loo cay def ci wàllu environnement, am ndaw ñoo xam ne mën nañ leen fa employé ci état civil, ci yeneen ak yeneen. Ndax dëkk bii ñu toll tey soppiku na, parce que dëkk la boo xam ni ay maîtrisards ñoo fi yeewoo actuellement, ay bacheliers ñoo fi yeewoo actuellement. Kon xëy na bu yeneen dëkk yi di mën a am ndaw ñoo xam ne ngay testé ci commune ba wala feneen fu ñu leen mën a dugal. Ah, ñun de ñoo ngi lay ñaan Njaxar, suñu jeunes yi ñu fi nekk te jàng ba war a jàng jotee te tey toog ak seen i diplôme, loo ci mën a def ak foo ñu ko mën a jooyloo, ñu ngi lay tàllal loxo. Loo ci mën a jàpp nga jàppale. Loolu bokkoon na ci li nga xam ni fàttali woon ñu ni daañ ci wax ak yow ba loo ñu ci mën a jàppal rek nga jàppal ñu. Xëy na orateurs yi dañu bari, dañuy dagg foofu suñu kàddu, di jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di wax sëñ bi ñoo ngi lay sant, sant boo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem, ndax gis nañ bëgg gi nga bëgg dëkk bi. Tey li nga xam ne oustaz Mawade Gueye moo ko doon def ci dëkk bi ba am lu mu fi saxal, am lu mu fi indi, tey dañu ni yow loolu dañ koo consolider. Consolidation boobu mooy li nga fi taxawal, nga xam ne dëkk bépp gis nañ ko, ba ñu dëkkul ci dëkk bi, ñeneen ak feneen ñi ngi fi indi loo xam dañ ko fi am pour que ëllëg dëkk bi mën a meññi magi l'islam, magi diine, mag ñoo xam ne ñoo fiy def di dindi. Ndax loolu mooy wax ni Mawade Gueye moom la fi sampoon, moo ñu permettre tey juróomi kaamil buñ ko doon wàccee du ñu ko jëli feneen. Kon encore une fois ñoo ngi leen di sant, di leen jaajëfal, di ñaanal ñëpp, kenn ku ne fa nga bàyyi ko ba ñëw ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la Njaxar am. Ñuy ñaanal ñu leen di wax ni Yàlla na ko suñu borom ful ba loolu lépp doon ay tiyaaba ak ay ngëneel. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di jéggalu ci kàddu yi nga xam ni dañ ñu ko jox te matewuñu ko. Ñu xam ne lu ci dëng man la, lu ci jub ñu sant ko Yàlla suñu borom, moom mi lépp, borom lépp ak fépp.
Ñu jàllale kàddu gi ci Abdou Sall.
Yàlla na fi yàgg te wér. Ñuy ñaanal tamit Bouna Wade ak Baye Matar ak Baye Pere Fall, ñi nga xam ne si ñoo nekkoon ci dëkk bi, jiite woon gàmmu gi. Yàlla jéggal leen te xaar leen aljana, Yàlla ko suñu borom def. Kon sëriñ bi, man fi may waxee mooy ci wàllu taalibe. Bu ñu santee ba pare, gërëm la, di nuyu tamit sa rakk ji muy sëriñ Mor, di nuyu tamit monsieur le maire, di nuyu tamit mbokki jullit yi fi nekk yépp. Ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen nuyu, di leen wax bismillah. Kon sëriñ bi, ñun li ñu war ci taalibe commencé wul sax ci taalibe, ndax ab taalibe dafa war a am nu muy doxe ak ab sëriñam. Ab taalibe dafa war a am fulla, ab taalibe dafa war a am fayda ci ab sëriñam, ndax ab sëriñam la ko Yàlla booleel. Kon na leen góorgóorlu ci sang yii nga xam ñoom lañu Yàlla booleel, ñu xam ne duñ suñuy moroom. Na leen ci góorgóorlu bu baax, fonk leen, fonk seen waa kër. Basan nga ñuy teg seen tànk sax, wala bant ba nekk ci seen kër, dañ ko war a fonk. Noonu la ñuy dundee ko taalibe. Ab taalibe warul toog ab sëriñam di benkat ci ay tànkam, daa war ni nëmm na néew, te loolu tamit des na lool, te ñii duñ suñu moroom. Kon ñu doolee góorgóorlu ci taalibe, doolee takk suñu ndigg, doolee laxasaayu, doolee jaamu Yàlla. Ñu fonk tamit suñuy waajur, ndax lu nit njàkk waajur yi la. Na leen fonk waajur. Sama baay dafa naqari deret, sama yaay dafa naqari deret, doom waru ko wax. Lu mu manti mel rek na ko muñ, xam ni moo koy jëriñ ëllëg. Na leen fonkoo suñu bopp.
جميعا من دليل وحرمة الروضة ذات الشرف وحرمة البيت المقدس شرفي وحرمة الشام وحرمة الشام وما وما فيها من الأخيار مما ولما
وحرمة الرسل وأولي العزم منهم وبأصحاب أولي الفهم، وحرمة الأملاك والمقربين والأولياء والعلماء العاملين، وحرمة الأقطاب والأقدام وكل عابد باسم الجلال. يا ربي باسمك العظيم الأعظم وبكتابك الأجل الأفهم وحرمة الكتب السماوية كن مصليا على نبي كل زمان وفرجا ونفيسا كربنا وهمنا ونوّرا قلوبنا وأنزل الرزق من السماء وأنزل الرزق من السماء لنا فأنت صاحب الآلاء وأنزل نعمك العظمى على جميعنا رب السماوات والأرض وجرني لما جرني لك ونحن آمنا ونرجو فضلك يا سميع. سألك بالخيمين يا سميع يا سميع يا كريم يا كريم يا لطيف يا مجيب لنا استجب وصليا وسلمي على نبي وصحب خير الأمم وارزق لنا بجميعهم حسن الختام وأدخلنا جميعنا دار السلام. Cheikh Ibrahima Mbaye bàyyi na nee na أقسمت بالله ذي العرش المهيمن لا أروم شيخا سوى شيخ الذي كملا. Ku sopp Cheikh Ibrahima Mbaye. Cheikh Ibrahima nee na أقسمت بالله ذي العرش المهيمن لا أروم شيخا سوى شيخي الذي كملا ولحظة منهم في دارين تعصمني. Maami Serigne Ibrahima Mbaye Khalil تعصمني مما أخاف. Ku sopp Cheikh Ibrahima Mbaye ngeen ni seen baaraam. مما أخاف. Ku sopp Baay Ibrahima Mbaye, Baay Serigne Cheikh Mbaye ngeen ni seen baaraam. مما أخاف، مما أخاف وشيخي مما أخاف. Baay Ibrahima مما أخاف. Cheikh Ibrahima Mbaye nee na, Cheikh Ibrahima Mbaye ma ngay tagg baay ba ma nga naan مما أخاف وشيخي مما أخاف. Baay Ibrahima nee na كان من كمل أفراد خاتمة وقت البداية فاسأل جملة الكملاء إن كان هذا سقيقا في بدايته به فما ظنكم من بعد أن قد اقتسمت بي، قد اقتفيت بي، قد اقتسمت بما أهل به الفضلاء. Cheikh Ibrahima Mbaye, Cheikh Ibrahima Mbaye, kuy sa baay Sëriñ Cheikh Mbaye, kuy sa maam, Maam Cheikh Mbaye, Mbaye sang yaaram mi nga ma mel. Cheikh Ibrahima Mbaye fees dell ak baatin. Cheikh Ibrahima Mbaye boo ko gisee, boo ko naa jàkk Ibnu Sëriñ Cheikh, sa xel yëpp ay dem ci Yàlla. Cheikh Ibrahima Mbaye am na xam-xam, jikko naa boroomam. Kuy sa baay Sëriñ Cheikh Mbaye borom utiitu sirran. Sëriñ Cheikh Mbaye moo yor sa gërëm kun. Sëriñ Cheikh Mbaye moo doon maamam Cheikhina Ahmadul Kabir Mbaye. Cheikh Ibrahima Mbaye kitaabulaahi fi Qur'an lay jàng bay mar. Cheikh Ibrahima Mbaye Xaliilo kitaabulaahi fi Qur'an lay jàng Temu naa ma doon maamam Seexul Kabiir Mbay, ma doon maamam Seydina Ibrahima Xaliilullaay. Li duuf ci nag wi daa xajul ci cin li. Kon danaa wéer ba ca kanam. Maamam moo ni fa billahi jaawastu maratiba kullaha wa min bahri zatillahi maani walaalo. Seexul Kabiir Mbay nee na ba ca kanam, bu ca kanamee, incha Allahu rabbi, dana xam ne yéene ji fees na dellu ci dënn yi, ndax waa Jaxar ñoom ñoo toll ci ñun noonu. Di ñaanal sunu baay bu baax wa baay Baara Wadd, mu keppee ji ca àddana yi, àjjana yi maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye la, ca àjjana yi Serigne Cheikh Mbaye Serigne ba nga xam ne foo mosaana taxaw fii yëkkati kaddu maam Cheikh, xolam ba day sedd guy. Yàlla ab bàmmeelam sedd guy ci barkeb Serigne Cheikh Mbaye. Jërëjëf.